أغناني الله رب الجن والبشر
عن العنا والأذى بالسكر والبشار. أغناني الله رب الجن والبشر عن العنا والأذى بالسكر والبشار. أغناني الله
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد أمين، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyootu bu baax, di leen ziara, di amati mbégte bu baax ci taxaw seen kanam ngir fas yéene ànd ak yéen ci leçon informatique yooyu. Tey jii di samedi, nekk 6 fan ci weeru Shawal, nekk le 30 mai 2020. Ba tey ñu continuer ci application boo ñu nekkoon fan yëpp, te mooy Meet App Inventor 2 bi nga xam ne pour créer ay petite application la. Tey jii nag di suñu épisode 9. Ba tey dañu continuer di créer ay benn application boo xam ne ñu ngi koy wax benn calculatrice. Calculatrice bi nag dafa am ñaari façon calculatrice yoo xam ne mën nañ ko créer. Benn bi moom yomb na loolu ñu créer ko, waaye beneen bi xëy na moo gën a ëpp ay code yu ñu dugal. Bu ko defee ne dañuy commencé benn bi, incha Allah, ba jeexal ko. Beneen bi tamit ñu commencé ko. Bu ko defee bu ñu ñëwaatee ci beneen épisode bi ñëwaat, ñu àggal ko, incha Allah. Comme ni nga ko baaxoo xamee rek, mooy dañuy ñëw ci fi nga xamee ne mooy suñu application bi wala suñu site bi. Ma bind fi exemplaire calcul, ma def bi nga xamee ne xëy na mooy simple bi, ma tuddee calcul simple exemplaire. Sama calcul simple bi lan laa ci soxla? Ma commencé nag di ko def li nga xam ne mooy ma plan yi mu aajowoo ci. Bu fekkee ne aajo naa ko mu nekk ci digg bi, ma def ko. Bu fekkee ne aajo mën naa ko bàyyi nii, mën naa ko bàyyi nii, da yaakaar dana baax. Ma jël fii li nga xamee ne moom mooy ñaari zone de texte yi laay soxla fii nii, muy biir première bi ak beneen boo xam ne tamit dafay nekk fii ci fii suufam. Damay bëgg bu ma dugalee fii benn note, dugal fi beneen note. Bu ko defee daal di jëfandikoo li ñu woowee plus wala moins wala li nga xam ne moom mooy fois wala diviser pour mën a am résultat bi. Bu ko defee nag, résultat fan laa koy am? Ma ne xaaral ma jël wala boog ma njëkk a indi yooyu ma wax léegi, bouton yu koy symboliser. Sama kii bii ma am nii, sama tableau bi ma am, ma def ko mu nekk largeur, ma def ko mu nekk lan? Mën naa nekk li nga xam ne moom mooy, wala boog waaw, mën naa nekk rempli automatique. Ma ñëw ci bale tamit sama interface bi, ma jël fi quatre boutons. Premier bouton bi nii, ma ñëw ci fii, ma tuddee ko exemplaire, ma def ci signe plus. Plus laa bëgg bi mu nekk ko. Bu ma bëggee changer couleur bi, mën naa ko def 20 exemplaire, ma def ko 20. Yaakaar naa bu baax na. Ma jëlaat beneen bouton bi nga xam ne mooy nekk, incha Allah, moins exemplaire, ma def ci signe moins. Taille bi ma yokk ko nii exemplaire. Ma jëlaat tamit ba tamit beneen bouton boo xam ne mooy nekk fois bi, ma def signe fois. Comme ni nga xamee woon, étoile lay nekk, comme nii dafay nekk signe fois. Ma yokk taille bi yëpp dañ ko mën a am. Bu ko defee ma ñëwaat ci beneen bouton ba tamit boo xam ne moo nekk quatrième bi, moom mooy bi nga xamee ne moom mooy nekk divisé bi, ma def ci signe divisé bi. Bu ko defee boo xoolee bouton 1 bii nii, moom mooy nekk plus bi. Bu la neexee nga tuddee ko bouton plus, comme ça bouton 1 bii nii ma tuddee ko bouton, def plus alors ok. Bouton mooy bii nii, moom it ma tuddee ko lan? Ma def ko mu nekk moins, ma def ko bouton, ma def moins. Ma fàttali naa man ci anglais bi, clavier anglais bi ma ok. Bouton bii nii ma def ci li nga xamee ne mooy multiplier, ma def fois, ñu bañ a yàggal, daa koy symboliser loolu. Bouton quatrième bi ma tuddee ko li nga xam ne mooy lan? Diviser. Ndax tur yi li tax ñu koy tuddee mooy lan? Mu dañuy day tax ba bu ñu def suñu programme, bouton bu ñu bës dañu xam ne lii mooy njëriñam. Ma def koy bouton diviser exemplaire. Exemplaire ma signalé ko noonu. Pare naa ci li nga xam ne moom mooy Tur yi ma ko bëgg a tuddee. Fii ci suuf nag soxla naa fi li nga xam ne ci la résultat bi di génn, mooy beneen zone texte laay jël. Ma jël fii daal def fii beneen zone texte. Zone texte bi, bu la neexee nuage bi nga bind ci résultat, nga xam ne bu ñëwee di xool dafay gis li nga xam ne mooy résultat. Ma bind fi, ma def ci résultat. Maa njëkk a lay anglais bi, ma def ci résultat exemplaire. Bu tax bu tagee nii rek da koy bindal ne ko fii résultat la. Moom it taille bi bu la neex nga yokk. Yaakaar naa fàttewuñ propriété yi, leen lu nekk luñ ci mën a rëyal mën nañ ko rëyal, changé fi. Bu ñu neexee bii nii mën a xama changé couleur bi, ma def ko mu nekk fond bi, ma def ko mu nekk exemple gris. Bii ma def ko mu nekk fond bi, ma def ko mu nekk exemplaire, mu nekk orange exemplaire. Fii résultat bi di génn, ma def ko mu nekk fond boo xam ne dafay nekk vert. Boo neexee mën ngaa bàyyi yëpp noonu, du ci yàq dara. Léegi nag fii nga xam ne ci résultat bi di génn, wa ñaar yëpp ay numéro la war a def. Dama koy def mu nekk loo xam ne numéro uniquement lay nekk, numéro uniquement, nombre unique. Ñaari zone texte yi, zone texte yëpp sax bu la neexee nga def ko nombre unique, ngir kii bind bu ñëwee moom du ci mën a def leneen lu numéro. Su tamit bu ci duggee rek directement da koy indi li nga xam ne mooy kii bi. Kon pare naa ci sama li ma war a dessiné. Lan moo ci des? Mooy ma dem ci sama bloc ngir fas yéene programme li nga xam ne moo ci am. Comme ni nga ko baaxoo xamee rek, ban bouton lañ bëgg a njëkk a réglé? Mooy def nañ plan bi ñu war a def lépp ba pare. Lan moo ci des? Mooy ñu commencé nag di programme li nga xam ne moom moo war a am. Programme li nga xam ne moo war a am, lan lañ koy wax? Mooy dañ naan ko quand lan mooy heure boo xamee ne dañoo bës li nga xam ne mooy symbole plus bi. Mën nañu waa loolu lan ngeen ci bëgg? Ñu ko dañoo bëgg buñ bësee plus bi de, ci zone de texte bi nga xamee ne ci résultat war a génn, zone de texte bi résultat war a génn, ma wër ko, moo nekk nii suuf, mooy zone texte 3. Daal ci cliquer, daal di ñëw fii nii, wàcc ba gis fi ñu bind lan, mettre zone texte, mooy bii nii yéen a gis mettre zone texte. Ma kii ko zone texte, moom zone texte ñoo dend. Ma wàcc, moo nekk nii mettre zone texte bi. Ma daa jël bii nii, daal di ñëw daa koy dugal fii. Dugal naa ko ci. Lan laa war a defaat? Mooy ma indi li ñuy woowee liggéey bi nga xam ne moom mooy plus. Mooy da ngaa bëgg lan nga boole li nga xam ne moom mooy li nekk ci zone texte 1 bi ak li nekk ci zone texte 2 bi. Te bala nga leen boole fii di indi, il faut nga indi li ñu woowee plus. Ma ñëw ci mat, ma yëg ba ci kaw, ma xool fa li ñu woowee lan, plus. Mu nekk nii, walaa koy teg nii. Yéen a gis lan moo ci tegawaat. Léegi bii mooy fi résultat bi di war a génn, mooy zone texte bi résultat war a génn. Léegi nag ma ñëw ci zone texte 1 bi nga xamee ne ci lañ bind dara, mooy benn résultat. Ma ñëw, mooy ma wàcc ba gis fi ñu bind zone texte, moo nekk nii, daal ciy cliquer, daal di ñëw daa koy teg nii, dugal ko nii. Mooy da nga naan ko jëlal ma zone texte bii nii, nga daal ma koy plisal. Ci lan la koy plis? Mooy li nekk ci zone texte deuxième bi. Boo xoolee moo nekk nii, ma jël daa koy def nii. Yéen a gis. Léegi nag am nañ plus, kon lan moo ñu desee? Mën nañ am li nga xam ne moom mooy moins. Même chose lañuy def, même yoon, waaye bu la neexee mën ngaa def li ñuy di dupliquer, daal di changer ligne ñaar yi kese. Wala damay def nii dupliquer. Bu ma dupliquer nii, ma ñëw nii daal teg nii. Fii nii ma def ko mu nekk lan? Ma def li nga xam ne moom mooy moins, ma def moins. Bu ko defee fii nii du changer, mooy zone texte fii du changer, ñaari zone texte yi duñ changer ndax moins bi du changer. Lan mooy changer? Mooy plus bi nekk seen diggante ñaar. Kon il faut dama ko war a, ma war a génne ñaari zone texte yi nii yëpp, zone texte 1 bi ak zone texte 2 bi, daal di effacer li nga xam ne mooy plus bii nii, dem daal di jël li nga xam ne moom mooy moins. Ñëw ci mat bi, ma jël li nga xamee ne moom mooy moins. Moo ñëwee, bu ma ko tegee nii, daal di jël kii ku njëkk kii ak ko teg nii, daal di jëlaat ki nga xam ne mooy ko ñaareel kii ak teg nii. Kon am naa moins. Mooy da nga naan ko sama zone texte 1 bi, li ma ciy bind ak li ma bind sama zone texte kii bi, bu ma bësee moins na ko mooy ci case bi nga xam ne mooy fi lañ def résultat bi. Ma daal di dupliquer waat ndax ñëpp ñoom ñoo bokk. Lan ngay changer fii nii? Ma def bouton, ma def fois, ma def fois.
Mooy fii ma changé diggante bi kese laay changé. Ma ne ko ma génnaat bii nii, bi nga xam ne mooy zone texte 1 bi fii, teg nii, génnaat zone texte 2 bi, daal di cliquer ci kaw fii, parce que bii supprimer ci clavier bi ma supprimé wu. Ma ñëw fii, ma jël li nga xam ne mooy fois, daal teg nii, daal di jël sama zone texte bii nii, daal dugal nii, jëlaat beneen bii nii, moom it daal di teg nii. Mu dese ma ban? Mu dese ma benn. Ma dupliquer waat nii. Fii nii la moo far nekk divisé, ndax toujours boo gisee mu lay signalé fii ab zéro, gis nga bu ñu nuroowee da ngay gis, xoolal ma def fii plus, da lay signalé fii suuf deux bi, war na ne am na erreur boo def, mooy que am na ñaar yoo xam ne dañoo nuroo te waruñoo nuroo. Kon toujours rek boo xoolee fii di liggéey, da nga xam yaa ngi def erreur wala defoo erreur. Ma def li nga xam ne mooy lan? Ma def divisé, daal di cliquer waat fii, daal di génne zone texte bii nii, bii nii ma teg nii, teg bee, daal di supprimer li nga xam ne mooy fois bi, ñëw ci sama mat, ma jël li nga xamee ne moom mooy lan? Moom mooy diviser, moo nekk nii, ma daa koy teg nii, daal di jël bii dugal nii, jël bii dugal nii. Kon yaakaar naa pare nañ ci suñu li nga xamee ne moom mooy suñu liggéey bi. Lan moo ñu des? Mooy ñu xool suñu émulateur bi pour mu xam naa baax na wala baaxut. Ma cliquer sama émulateur, moo nekk nii. Xam naa ne ngir ne dafay jël temps, xaaral ma pause en attendant muy ñëwaale, bu defee après ñu xool ko. Yaakaar naa suñu émulateur bi normal na, ñëw na, ñu xool. Ñu ne ko bu ñu dugalee fii nii numéro, moom bu ñëwee directement rek numéro lay indi, du indi texte. Gis nga boo ñëwee texte bi, même boo ñëwee boo bësee day lànk. La moo tax? Ndax da ngaa désactiver texte bi. Ma ne ko fii nii bu ma ci bindee exemplaire, ma bind ci 8. Fii nii ma bës si, ma bind ci exemplaire 2. Bu ma ko plisee, ñaata la ma jox? Xoolee, moo bësee plus, mu ne ma ñaata la? Mu ne ma 10 la. Ma bës moins, mu ne ma 8 boo ci moins 2 mu des 6. Nga bës fois, 8 fois 2 égale 16. Nga diviser ko par 2, mu nekk 4. Kon yaakaar naa lii mooy suñu première calculatrice bi nga xamee ne jëfewut lool lool nuñ ko defaree. Kon loolu mooy première bi. Bu ko defee nag, li ci des mooy lan? Ñu dem ci deuxième bi. Deuxième moom xam naa mën nañoo waaj bu baax, ndax xam naa ne xaw naa nuru la xaw a jafe, waaye incha Allah dañ ci génn. Ñu def calculatrice, mooy ñu def calcul, ñu def calcul, am def espace sans clavier bi, def exemplaire un peu difficile dana ko donte na sax xam maanaam du kii. Ma def ok, dama def espace fii, waaw, dama koy fàtte rek fan jaxate. Ma def ok, xaar ko mu ñëw, wàññi sama kii bi, def ok. Def wala ma def calcul 2, ma def ok. Buñ ok wee léegi, amaan nañ suñ beneen kii bu bees boo xam ne bokk rek biñ ñëwoon léegi. Moom it fii nii liñ fi def mooy lan? Mooy foo xam ne fi la ñuy amee suñu résultat, waaye dañ ci soxla benn tableau boo xam ne numéro yëpp moo ci nekk, am plus, moins ak numéro yëpp. Ñu commencé def li ñu xam ne mooy suñu li nga xam ne mooy li aju. Ma jël benn label fii nii, ma teg nii. Yaa ngi gis label bi, mën nga ko def mu fees écran bi, exemplaire, largeur bi mu nekk li nga xam ne mooy remplir parenthèse, taille bi mën na largeur bi wala hauteur bi, xam def ko mu nekk ay 20 % yooyu, yaakaar naa dana baax. Def 20%. Bu 20 ëppee, mën nga ko wàññi, ma def ko exemplaire, naa ko def 15 wala ma def ko 10, ma am baax. Bu ko defee nag, texte bii nekk ci biiram ma koy effacé, daa koy effacé. Léegi lan moo ci teguwaat? Mooy ma commencé indi neex na moom mooy bouton yi.
Bouton yi bala nga ko indi, comme ni ko aajo woon rek ci disposition bi, ñu jël li nga xam ne moom mooy bi nga xam ne mooy pour tableau la. Ñu xool ñu ne ñun ñaata tableau lañ soxla. Bu ñu xoolee fii nii suñ kii bii nii dafay faral dem. Bu ñu neexee ñu changer fond bi ba nga xam ne bu ñu ko xàmmee, nga xam changer fond bi def ko mu nekk bu orange exemplaire. Da nga xam ne même bu ma cliquer feneen dafay nekk pour ñëw di ko xàmmee. Ma ne soxla naa ci ay ligne de ligne, ma ne soxla naa ci ligne 4 lignes exemplaire, def 4 lignes, 4 lignes. Colonne yi ma ne soxla naa ci exemplaire 3 colonnes. Waaye ok. Buñ bëggee, même buñ bëggee mu nekk ci digg bi tamit, kon liñ ko da baax xamee rek mooy ñëw ci suñu fii nga xam ne mooy horizontal bi, teg ko ci nii ci digg bi. Léegi nag nga commencé di insérer say ay bouton. Premier bouton fii lay nekk. Bouton bi nan nga bëgg mel ko? Man bouton bi na nekk exemplaire, ma bind ci plus exemplaire, ma bind fii bouton plus, fii bouton plus, bouton plus, bouton plus. Ok. Taille bi fii nii lan moo fa nekk? Bouton plus, nga def ci symbole plus, ndax bouton plus nga ko wax, def ci symbole plus. Taille bi ma def mu nekk exemplaire, maa nekk ay 30 dana baax. Ma indiwaat fii beneen bouton. Ba ñu xoolee nag yooyu yëpp loolu la ñu war a def, mooy dafa war a am bouton te dafay jël temps bi. Xaaral ma pause ko te indi bouton yëpp, benn bu ci nekk ma tuddee ko turam. Fii nii ma changé ko bind ci bouton plus, fii ma changé ko bind ci plus bi, après ñu continuer incha allah. Kon pare nañ ci defar suñu li ñu soxla woon lépp. Boo ñu xoolee comme numéro yi, plus bi ak égal bi, 0 bi, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 4 muy ak 9. Léegi nag mën nañoo dem ci suñu bloc bi pour commencer def li nga xam ne moom mooy suñu programme. Programme bi lan lañ koy wax? Mooy dañ naan ko heure bu ñu bësee bouton 1 dañoo bëgg muy feeñ. Fekk ni heure boo xamee ne exemplaire bouton 1 bës nañ ko, waaw, mën naa léegi loo ci bëgg nga daan ko demal ci label bi. Man label bi mooy fan? Label bi toujours mooy fi nga xamee ne day fekk ñu am benn résultat, mooy fi nga xamee ne seen def seen résultat bi. Ñu ne ko demal ci label ba nga jëlal ñu fa li nga xam ne mooy mettre label zone texte. Nga xool moo nekk nii, yéen a ngi gis, daa koy jël moom it daal ñu daa koy teg nii, yéen a ngi gis lan moo ci tegee. Léegi nag bu la neexee nga bind fii 1, nga dem fi jël benn texte simple dem bind fii 1. Bu la neexee nga dem daan na ko demal ci bouton 1 bi nga daan may jël la fa nekk. Kon bu ndax bouton 1 bi buñ bàyyee xel luñ fi bindoon mooy 1 lañ ci bindoon, moo nekk kii bi, moo nekk li nga xam ne moo ci war a nekk. Ma def fii nii 1, yéen gis. Xool leen bu ma ko dupliquer, ma def nii pour ngeen xool. Ma changé bouton bi nii, ma def ko bouton 2. Yéen a gis fii nii zone texte bi ma changé mu nekk lan deuxième bi. Nañ indi suñu ordinateur bi ñu xool ndax dina indi liñ bëgg wala déet. Xool leen bu baax, bu ma bësee 1 ngeen ci kii bi, ma ordinateur ma kiiwaat ko. Mu bari ma def 1, gis ngeen 1 bi feeñ na. Xool bu ma bësee 2, 2 lay indi. Xam nga dafa li waroon a am mooy lan? Boo bësee 1, comme tey jii bu ñu amoon suñ calculatrice, suñ machine, mu indi fii calculatrice exemplaire, wala bu fekkee ne da nga am calculatrice, lii yoon mooy lan? Mooy boo nee 1 daa def 2, dafa war a nekk 12, nga def 3 mu continuer, nga def 4 mu continuer. Lii mooy li yoon. Waaye bu ñu xoolee fii nii suñu bos bii nii, xoola boo defee 1 day dana indi 1, waaye bu ma defee 2 dafay supprimer li nga xam ne mooy lan, moom mooy 1 ba indi 2. Léegi nag ñun li ñu bëgg mooy lan? Dañu bëgg léegi def ko ba nga xamee ne heure bu boo bësee 1 dafay indi 1 bi, waaye bu fekkee da nga ci yokk beneen chiffre boo xam ne yow supprimer woo ko, dafay def ko ci yokk. Loolu naka lañ koy defee? Bu baax ñu teelu ab ñu xool nañ ko defee. Mooy que ni da nga naan bu ñu xoolee nombre 1 wala nombre bu mën a doon, boo ko fooyee ak 10 plus la ca nekk rek moo la jox nombre ba ca tege. Exemplaire, damaa bind 11 daal di soxla ñaata?
Daal soxla 12. Boo nee 11, nga ne 1, 1 fois 10, 1 fois 10 égale ñaata? Boo nee 1 fois, boo nee 11 laa soxla, boo man dama naan 11, dama koy plus benn la ci yokk, ma jox. Wala ma ne am na, bind na 1, bind na 1, damaa soxla 12, mu bind 1, dama naan 1 fois 10 plus 2 moo jox 12. Xool leen, xaaral ma indi fii li nga xam ne moom mooy mat bi, ma indi fii li nga xam ne mooy plus. Damay jëfandikoo li ñu woowee plus ak li nga xamee ne moom mooy fois. Ma njëkk indi li nga xam mooy fois, wala ñaar yëpp laay indi. May indi fois, damay indi plus, may indi ñaar yëpp ma teg. Wala dama naan ko heure bu ma xam ne li nekk ci sama label bi, nu mu mën a doon, li fa nekk ak lu mu mën a doon, jël ko nga fois ko. Lan la koy foil? Mu ne na ko foil ak li nga xam ne moom moo ci nekk, li nekk ci label 1 bi. Wala nga ñëw ci sa label, nga jël fi benn zone texte. Boo xoolee zone texte bii nii, ma daal def nii, daa ko dugal fii. Mooy da nga naan ko li nekk sama label bi, jël ko. Boo ko jëlee nga daa koy fois ak ñaata? Nga def fii 10. Kon nga ñëw ci ba tey mat, nga jël fii benn bii nii, bii nii ma daal ci bind lan? Ma bind ci 10 exemplaire. Yeneen gis. Léegi nag bu ko fooyee ak 10 ba pare nag, lan moo ci war a am? Mooy da ko war a plus ak nombre bouton bi. Xool leen bu baax fii nii, xoola ma def nii, ñaar yëpp laa dugal, ñaar yëpp laa jël, ma xam jël ñaar yëpp, ma ñëw daa koy dugal nii. Xool leen, daa koy teg nii. Léegi bu ko fooyee pare, da koy plus ci bouton boobu, bouton bi nga xam ne moo ci nekk. Nga xam ne tey jii bu ma bësee 1, danaan 1 fois 10 plus nombre bouton bi ñëwaat. Toujours da ko ci plus, da koy plus, toujours da ko ci plus. Xool leen bu baax, bu ñu indee suñu émulateur bi, ñu xool ba xam ndax. Xaaral ma indi ñaar, ngeen xool. Indi fi ñaar. Bii nii mooy bouton 1, xam nga def mu nekk bouton 2. Donc bouton 2 bii nii, ma changé fii, defar ko lan? Ma def fii moom bouton 2. Fii booy changé li ci digg bi doo ko laal, sa yoon du ci nekk. Bii rek ngay changé, mooy bii ngay changé, mooy bii nii ñu def camp bouton 2 bi ak bouton bi ngay changé. Xool leen ñun suñu émulateur, xool leen suñu émulateur bi. Bu ñu ñëwee fii, xoola, bu ñu bësee 1, nga defee nekk 21, nga bësaat kii mu nekk 22. Fi ne gis ngeen mi ngi continuer. Lan moo tax? Mooy da nga ne ko heure boo bësee 2 bi, na ko plus, na ko fois ci 10, yokk ci, yokk ci, yokk ci nombre bi ci nekk. Fi ne bu xool bu ma defee 5 da day lànk, xool bu ma defee 3, xool bu ma defee 2, 2 ak 1 kese la nangu. La moo tax? Ndax ñoom ñaar kese ñoom nga réglé gul. Kon nu ñuy def réglé yeneen yi, comme c'est la même chose, dañuy def dupliquer. Bu ñu defee dupliquer nii, daal di def nii, changer bouton bi fii, yéen a gis, daal di def bouton 3 fii nii. Fii tamit ñu ñëw def ci mu nekk bouton 3. Ma yéegal leen nii, ma defaat beneen dupliquer fii nii, mu war a nekk ñaata? Mu war a nekk bouton 4. Ndaxte bu fekkee ne réglé woo ko nii, bu heure bu bësee benn numéro, bu ñëwee dafay supprimer ba ca nekkoon. Def bouton 4, war a am 5, ma ne moom it ma daal di ñëw daal di dupliquer fii, am fii 5, mu def ko bouton 5. Ma da nga naan ko 5 bi ne, 5 bi ma bind, fois ma ko ak 10, yokk ma ci la fa nekk. Daa def bouton fii, bouton 5. Toujours nag boo liggéey benn liggéey nii mu xaw a bari nii, bu la neexee boo xoolee page bi mi ngi commencé di fees. Kon nan lay def? Damay def clic droit, damay taxaw fii foofu mu daal def clic droit, ma def fii ñu woowee lan? Réduire. Am na fu ñu bind réduire, moo nekk nii, réduire les blocs. Nga xoolal, daf koy ndawal. Gis ngeen, bu ko ndawalee nag pour nga am espace, ma jël fii daal leen teg leen nii, teg leen nii ngir ñu kii, ma teg leen nii ngir mën a am espace bu ma liggéeyee. Ma posé nii ñëw, même bii tamit dama ko yóbbu ne ba avant ma ko yóbbu, xaaral ma daa koy dupliquer ngir ne damay soxla, ma ci soxla beneen, ndax war na maa àgg ba bi nga xam ne mooy mujj, mooy te mooy zéro bi. Ma daal di defaat nii, daal di développé ngir mu indi mu leer. Ma defaat clic droit, war a am 5 moom it, clic droit, teg nii, nga xam ne après damay changer rek li nga xam ne mooy chiffre yi. Après chiffre yi kese lay changer. Yaakaar naa 5 yi mën na.
Ma def nii. Bii nii moo war a nekk ñaata? Bii nii moo war a nekk 6. Fii da ngay sax gis nga lii mel ne loxo chocolat ak bii nii mujj bii nii ñu bind bouton 5 moo la ngay changé. Ma def ci lan? 6. Bii war a nekk 7. Fii tamit war a nekk moom it 7. Fii war a nekk moom it 8. Ma def fi 8. Fii tamit war a nekk ñaata? Fii tamit war a nekk 8 exemplaire. Fii war a nekk 9, def fii 9. Fii tamit war a nekk moom it 9, def fii 9. Léegi nag bii mooy mujj bi, moo war a nekk ñaata? 0. Wala fii bouton 0 bi, bouton 0 mu nekk ne ci kaw, def 0, daal defaat fii tamit, def fii 0. Moom balaa leen ne def clic droite, daal def réduire les blocs. Boo defee réduire les blocs, loolu neexee nga def lan? Nga def clic droite, daal def lan? Arrangé ma ko mu nekk horizontal. Wala boo defee traitement, da koy arrangé mu nekk horizontal au lieu que yow ngay def. Xoolal, nañu xaar, nañu xoolaat suñu émulateur, ñu xool ndax normal na. Xoola, boo ñëwee, boo bësee 0, xool leen, bu bësee 0 day indi 0. Xaaral ma kii, ma ñëwaat ci sama bloc, sama dessiné bi fii, ndax am na loo xamee ne fi ne ma fay sama émulateur bi, daa ko talaat, ngeen xool, ma daa koy commencé, ngeen xool ndax am na loo xamee ne pensa ngeen jàkkonte ak moom. Ma pause ko, mu ñëw, ñu xool suñu kii ban résultat indi suñu kii bi, ñu xool ba xam ndax normal na léegi. Xool leen, bu ma bësee 3 dafay lànk. Lan moo tax moom mu bind lii? Lan moo tax mu lànk ba bañ a bind? Li tax mooy lan? Yow da nga ko waxoon na ko sama label bii nii, li fi nekk fois ma ko ak 10, yokk ci nombre li ci tege. Te fi ñu toll nii moom, boo xoolee fii dara nekku fi ba mu koy fois ak 10, kon mënut a nekk. Kon lan moo war a def? Yow war ngaa def ci sa label bii nii, da nga cee war a def 0. Xool leen, ma ñëw ba sama dessin bi fii nii, ma daal di cliquer ci label bi. Gis ngeen, bu ma cliquer ci label bi fii nii, fii ñu bind texte, ma daal ci def lan? 0. Xool, ma defee 0, ma indiwaat sama émulateur bi, ma def 0. Gis ngeen, def naa 0. Ma xam fee sama émulateur, gis ngeen, ma xaar mu ñëw. Bu ma defee, bu ma ñëwee, bu ma dugalee day normal. Lan moo tax? Ndaxte moom da nga ko wax ne ko li nekk sama label bii nii, fois ma ko ak 10, plus ma ko ci li ci tege. Te moom bu ñëwee du fekk dara, te bu fekk dara mënu ko plus, mënu ko fois. Xool leen, boo ñëwee mu def nii 2, gis ngeen, 2 normal na. Bu ma defee 1 mu nekk ñaata? 21. Ma def 3 mu nekk ñaata? 213. Kon léegi ma def 4 mu nekk lan? 2134. Ma def 5 mu nekk ñaata? 21 345. Ma def 9 mu nekk lan? 213 459. Kon léegi problème bi nekkatul ci bu mu bindee 1 it bind 2, mu supprimer 1, indi 2. Léegi normal na. Léegi heure bu ma bësee, bu ma bindee benn rek, yokk ci beneen bi bu ñu cokk, ndax bu ma nee 2 bëgg a indi 1, moom danaan 2 fois ñaata? Fois 10 plus 1. 2 fois 10 égal ñaata? Égal 20. Boo cokkee 1 égal ñaata? Égal 21. Bu ma nee tamit 21 fois 10 plus 3 mu jox ma 213. Nga wax 213 fois 10 plus 4 mu jox 221 000, 21 000 wala boog 2134. Ma wax 2134 fois 10 plus 5 moo jox mu jox ma 21 345. Bu ma waxee 21 345 fois 10 plus 9 moo jox 21 000, 213 459. Kon lii moom lañ jubloon ci bu ñu xoolee ci suñu bloc bi fii nii, que ni mooy heure bu ñu indee kenn, gis nga ci bu ñu koy leerlaate fii, ngeen xool développé, mooy que ni da nga naan ko tey jii sama label li fa nekk lu mu mën a nekk rek, fois ma ko ak 10. Boo ko foilee ak 10, yokkal ma ci numéro ba. Numéro ba nag ma ngi aju seet la fa nekk rek. Bu nekkee 1, ci 1 la ci yokk. Bu nekkee 2, 2 la ci yokk. Bu nekkee 3, 3 la ci nekk. Bu nekkee 4, 4 la ciy nekk. Kon loolu mooy li nga xamee ne moom mooy liñ bëggoon wax. Bëgg nañu gën a yaatal sax, waaye xanaa ñu tëjee ko rek ci ñaari mbir, mooy li ñuy supprimer, ndax dañuy faral di aajowoo bouton bi nga xam ne mooy effacer. Ma ñëwaat ci sama bloc, ma insérer ci ñaari bouton pour effacer. Insérer ci, ma ñëw ci, nga ngay cliquer ci tableau bi, nga yokk fii ci tableau bi nii, ma def kii, ma def ko 5 lignes exemplaire, ma def ko 5 lignes.
Soxla naa fii cinq lignes, exemple ma def fii cinq lignes, ma yokkal fii, ma jël fii ñaari bouton moom it. Benn bouton bi mu nekk sama bouton lan? Mu nekk sama bouton bi nga xamee ne moom mooy sama supprimer. Dafa am lu ñuy supprimer ak lu ñuy delete. Bu fekkee ne exemple bu dee supprimer bi mooy maa ngi ci jublu lan? Mooy na ma ko supprimer ba mu set wicc. Yéen a gis léegi bu ko defee nag moom supprimer bii nii moo nekk ci nii, noo ko supprimer ba set wicc. Ma amaat beneen, ma tuddee ko nan? Exemple naa ko tuddee effacé wala ma tuddee ko delete. Naa effacé, man ma tuddee ko effacé. Donc effacé même fii tamit bouton 10 la, man ma tuddee ko supprimer ngir bu may programmer pour man koo xam, bu may programme man koo xam, ma def li nga xam ne mooy ok. Ba tey tamit ma ñëw ci sama beneen bii nii mooy effacé bii moom it ma tuddee ko lan? Effacé. Boo nee nga yokk ci bouton effacé, nga bind effacé rek. Léegi nag dama bëgg bu dee kii bii nii, bu dee bii nii mooy heure bu ma ko bësee, xaaral ma couleur leen pour ñu mën leen a xàmmee. Bu dee bii nga xam dafa jaune, heure bu ma ko bësee dafay effacer lépp nekk ci biir. Bu dee bii nag mooy lan? Du effacer lépp, waaye dafay effacer benn par benn, mooy dafay effacer benn par benn. Xaaral ma changer couleur bi pour ñu bañ a ñu def ko vert exemplaire. Bu dee bii boo ko bësee dafay effacer leen leen. Bu dee lii nag dafay effacer lépp. Ama def ko mu nekk rouge pour mu gën a nekk xëy na pour kii. Ma ñëw ci sama borom pour ma régler ko, ma daa koy régler. Naka laa ko régler? Mooy da nga naan ko dama ngay ñëw ba ci bouton bi nga xam ne mooy bouton effacé wala bouton supprimer bii. Bouton supprimer bii nii nga daa koy cliquer, nga ne quand lan mooy heure boo xam ne bës naa ko, nga ne ko man waaw. Léegi nga daan dem ci label bi. Label bi mooy fi nga xamee ne ci li ñuy supprimer fa la nekk. Nga daal di jël li nga xam ne mooy lan? Zone texte bi, mettre zone texte bi. Ma daal ñëw daa koy teg nii, dugal ko nii. Lu ci tegewaat, dangaa war a dem ci mat bi. Am na fa mat, mu bind ci mat, am na fa li ñu woowee, yaakaar naa mi ngi tudd kii prolongé yaakaar la tudd. Bu dee français mooy floor, bu dee da ngay ne yor ci anglais bi plancher ak floor. Ma xool fi ñu bind plancher, yaakaar naa moo nekk nii. Ma daal koy jël, daa ko def nii. Fii nii moom buy supprimer dafay xool nombre bi. Bu fekkee dafa nekk dafa am ay virgule, dafay commencé di supprimer, di commencé virgule bi à droite, di supprimer benn par benn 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 ba keroog muy àgg ci bi mujj. Bu ko defee nag nga daal dem ci sa label ba tey mooy label bii nii. Toujours bu ñu xoolee, bu ñu jël dara ci benn la ak lu mën a doon, bu ñu seetloo ñaari yi lañ jël ëpp lu ñu jël. Benn ñu jël label bii nii, benn ñu jël label bi, wala benn ñu jël label bi. Ñaari yi mooy yi nga xam ne wax dëgg Yàlla moom lañ ëpp ci li ñuy gis ne ñu ngi ko jël. Def label bi nii. Léegi nag label bi nii, bala nga ko dugal fii nii, da nga ko war a def, da nga ko war a diviser, da nga ko war a diviser par 10, da nga ko war a diviser par 10. Man na léegi pour loolu mën a am, xaaral ma jël fii ci mat bi, ma jël diviser exemplaire, ma teg nii, daa jël label bi, daa ko dugal nii ci biiram. Gis ngeen, daa def fii nii benn texte bu ndaw boo xam ne 10 lay nekk, ma def 10. Ma jël fii ci kaw bi nga xam ne mooy 10, ma jël 10 exemplaire, daal ñëw daa koy teg nii, bind fii lan? 10. Nga xam ne moom buy supprimer dafay commencer di supprimer par lan? Par benn par benn day supprimer. Benn def nii. Man maa ngi jaawale te def ko supprimer, waaye benn benn xama def mën naa ko régler fii. Xam nga def ko effacer rek, ndax effacer la juloon ci li may régler nii, benn la ma def nii. Xaaral ma indi sama émulateur bi, ma essayé xool ba xam ndax bu ma bindee lu bari di supprimer dana ma supprimer benn par benn. Bu fekkee ne normal doon ñoo xam ne am na fu ñu juum, ñu la koy defaraat. Ñu xaar suñu émulateur bi mu ñëw. Temps bi xam naa ne sax weesu na bu yàgg, waaye nag am na ci yoo xam ne moom doo mën a ñàkk a continuer. Ñu xaar ba ñëw. Waaye buñ xoolee ñëw na, suñu émulateur bi ñëw na, ñu xool. Gis ngeen, xoolee bu mu bindee 1247, ba bës lan? Effacé, dafay effacé benn par benn. Gis ngeen, benn par benn. Xam nga ko mu nekk supprimer bi, mu def mu nekk supprimer, nga xam ne après ñu effacé bi. Mu ñëwaat sama émulateur bi moom, bu ko defee boobaa bind naa lii, mu ñëw di effacé benn par benn lay effacé. Kon lii mooy leen Li ñuy effacé benn par benn. Léegi nag ma ñëw ci beneen bi, mooy nan laay def nga xam ne bu ma bësee lépp lay effacé, lépp lay effacé. Dama ñëw ci bouton bi nga xam ne mooy bouton effacé, ma daal ñëw ci forme moo nekk nii, ma cliqué ci, daal ñëw ci quand lan nga ne heure bu ma bësee bouton effacé boobu, defal ma li nga xam ne moom mooy li nekk ci mètre label 1 bi, defal ma ko lan. Ma ñëw ci li nekk ci label 1 bi, te mooy fi nga xam ne mooy fi la seen résultat di génn, nañu ko defal lan à zéro. Ma ñëw ci toujours moom, bu ñu ñëwee fii rek, yaakaar naa moom ñaar moom kese la ñuy seet, mooy ñoom ñaar ñee kese daanaka ñoo ëpp lu ñu leen utiliser ci fi fan yi li ñuy jëf. Ma def ko lan? Ma def ko mu nekk zéro, ma def ko mu nekk zéro, mooy heure bu ma ko bësee rek def naa ko mu nekk zéro. Voilà, ma def ko mu nekk zéro. Ma ñëwaat ci sama émulateur, ma xool moom yaakaar naa guddut. Ma ñëw fii bës 700 900 nangam, ay bës lan effacé. Gis nga directement dafay effacé li fi nekk lépp. Bu dee da ngaa def di foo ci dara, comme tey ma def nii, ok, mu ñëw xool ba xam ndax lan la koy def. Moo bind fii 455 yi, ma def lan effacé. Ba tey tamit zéro la. Moo tax mu nekk zéro fii nii, ngir ne sama label bi dañ ko programme mu nekk zéro, ndax boo ko programme mu nekk zéro, pour boo ñëwee di bind ay 4, ay 5, ay yi day lànk. Kon bu ñu neexee, bu ñu bindee lu baree bari, ñu def supprimer. Bu ñu neexee nag ñu def effacé, mu supprimer li nga xam ne mooy lépp. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jégalu bu baax. Xam naa ne guddi na, waaye gudd na lool, waaye nii la ko Yàlla dogalee woon. Di leen ci tuubal bu baax. Lu ci dëng ñoo xam ne suñu ñàkk mën a leer la, lu ci leer ñoo xam ne ci ndumbalu suñu borom la ak ci ak tawfeexam. Wa ma tawfeex illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kon ak benn épisode yi ne.
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.